Nekk turam ak santam. Dama njortoon rek sax ni ajul woon sax jël kàddu, ndax sëñ Mansour li mu wax dafa mat te matale. Dafa am fenn fu mu daanelee fii xam ne peut-être loolu dina am solo ma tàmbalee foofu balaa may ñëw ci peut-être communication bëgg délivrer, mooy Bassirou Diomaye la personne, ndax dafa am lu mu wax lu am solo mu ñuy fàttali Alquran ba yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam taxawee ak buur, laaj ko ne ko assigné ci li nga xam ne mooy trésor ak magasin wu dëkk bi. Dafa amoon ñaari sifa, maanaam ñaari caractères yoo xam ne moom la jël pour justifier li tax ñi war ko dénk li mu woowee moom xazainul ard, mooy li nga xam ne mooy lépp li nga xam ne moo denc le trésor bu laal suuf si. Dafa ne inni xafizun, ba pare ne inni alim, maanaam inni xafizun alim. Tàmbaliwul ci xam-xam, dafa ne inni xafizun, dama wóor, maanaam wóor critère bu extraordinaire la, maanaam ni ñu bëgg a dénk suñu réew, ndax jub nañu, ndax jubal nañu, ndax traîné wuñu ay casserole, naka la ñu defoon avec le bien public, naka la ñu defoon ak l'argent du contribuable, naka la ñu defoon ak terrain bi nga xam ne mooy le domaine national, naka la ñu defoon, naka la ñu defoon, naka la ñu defoon. Donc inni xafizun la Yusufa njëkk wax, ba pare mu ne alimun, waaye te am naa xam-xam. Xam-xam moom, wax dëgg Yàlla, kilifa gu mag fi Sénégal bindoon na Tabsatul Anam fi anna al ilma huwa al imam, dina xam-xam kat moo war a jiite. Le candidat Bassirou Diomaye Faye, wax ci moom ci seede, damay wax dafa yomb, dafa yomb parce que c'est une personne humble, une personne simple, une personne d'une rare intelligence. Lii lu tax ma koy wax, dama gis jamono bi le débat autour de sa personne, un débat bi nga xam ne débat bu ñàkk solo la, te débat la bi nga xam ne màggalul la démocratie sénégalaise. Ndax Bassirou ba muy génn ci kaso bi, dafa mel ni programme la woo waa Sénégal ak benn projet. Maanaam il est tellement rare dans ce pays sax que campagne présidentielle nit yi toog di waxtaanee programme, te au moins la candidature de Bassirou Diomaye suscité na aujourd'hui un débat autour de la monnaie, ndax ñu bëri wax nañ ci, un débat autour de la gouvernance institutionnelle du Sénégal avec poste premier ministre bu wax bi nga xam ne yii yëpp nekk na ay débat. Et loolu la ñu doon sàkku. Ñu doon sàkku mooy Sénégal tollu fi nga xam ne présidentielle ñëwee, kenn ku nekk am loo wax, ñu mën a jongante la wax yooyu pour xool nan la Sénégal di gagner li ëpp solo. Lenn dinaa ko tudd, ndax Mansour daf ko tudd léegi. Yàlla dafay seen xor naan yadribu llahu al amsala linnaas, Yàlla ne dafay exposer des paraboles aux gens. Une parabole, c'est une réalité bi nga xam ne non dévoilée, bi nga xam ne borom xel yi ñi Alxuraan di wax naan ulil albab, les gens doués de raison, ñoom bu ñu ko xoolee nañ ko seetlu. Man damay wax ne la candidature de Bassirou Diomaye Faye est providentielle. Maanaam candidature la bi nga xam ne ku am xel ak xalaat te di seetlu war nga xam ne lii loxo Yàlla képp la, ndax nit la bi nga xam ne yëngatuwul woon ci candidature, sàkkuwul woon ci candidature. La force des choses def Yàlla tànnal ñu ki nga xam ne moom jàpp na ni kii ku gën la pour mën a yóbbu Sénégal fi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy xaar. Moo ciy andi ñetti wala ñeenti mbir yi nga xam ne ci gëm ni hasard amul et que jullit bi dafa gëm lu ñuy wax la destinée, maanaam al qadr, ndax ñun ci mandargay iman, jullit mooy ki nga xam ne dafay gëm al qadr, dafay gëm ni Yàlla dafa bind destinée. Destinée boobu Yàlla dafay concourir tous les éléments pour mën ko jëmmal. Bassirou Diomaye, ba ñu koy tànn mu dem uti parrainage, moo nekkoon la fiche 111. Chiffre boobu chiffre bu extraordinaire la, ndax pour nous autres nga xam ne qui sommes coranistes, di xool Alxuraan di ko jéem a gëstu, 111 mooy nombre aaya bi nekk surtout Yuusufa. Bassirou Diomaye, ñi dugal ko kaso, teg ko ci benn néeg bi nga xam ne néeg boobu la toog kasom bi yëpp, foofu sax la génnee commencé campagne, foofu lañ ko tànnee def ko candidat, foofu la jëlee parrainage, foofu lañ ko validé, te ba muy génn foofu la génnee. Chambre boobu chambre 13 la ci Cap Manuel. 13 mooy nombre astre yi Yàlla wanoon yoon ci Yàlla Yuusufa, dafa muy naan yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar, maanaam 13 astre la ko Yàlla wanoon, muy 11 étoiles ak le soleil et la lune. Moom chambre 13 la nekkoon. Ñu génnee ko yóbbu ko premier passage am RTS, mu nekk numéro 12. Numéro 12 dans l'ordre d'agencement du Coran mooy la sourate Yuusufa.
Lii nag ñetti éléments yi nga xam ne dafa laal la vie de Youssoufa. Lu tax ma koy souligner? Youssoufa dafa am histoire ak niñ ko tooñee woon, tëj ko kaso, ak ni mu génnee, ba mu génnee la la def ci dëkk bi. Maa ngi interpellé ba passé les économistes, may wax ci waxu monnaie. Gis naa ñu bëri wax ci. Man leen, ñun suñuy wax ci monnaie, mënu leen ñu tontu, ndax la doctrine monétaire de Youssoufa alayhi salaam moo njëkk jàngale ci taarixu histoire lan mooy les cycles économiques, des cycles de 7 ans, comment régler par rapport à un cycle bi nga xam ne d'austérité, nga war a régler après un cycle d'abondance bu koy topp. 7 ans, 7 ans yooyu dafa am un plan économique bu fort ak benn réalité monétaire bu extraordinaire bu Youssoufa mettre en œuvre pendant 7 ans yaa moo nekkoon année bànneex yi, pour mën a préparer année de sécheresse yi nga xam ne moo doon xaar Égypte, te moo yoroon Égypte, ci loxoom la nekkoon. Donc Bassirou Diomaye, man dama gëm ni loxo Yàlla kese la, macha Allah. Muy nit ki nga xam ne nit la bi nga xam ne doyloo naa ko te yaakaar naa ko. Chaque fois moo wax ne ñun duñuy wax kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuñu Yàlla, ndax Yàlla dimbal nañu ba ñun islam képp moo ñu ñor. Te ku islam ñor, yonent Yàlla Muhammad fees ay bëtam, mbindeef mënutul fees say bët ginnaaw loolu, ndax dañoo gis ki nga xam ne dafa mat sëkk, te mooy Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag, ba muy résumé moom sa mission sax, dafa ne woon: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Mu ne man Yàlla wàcceew ma lu may pour ma mottali jikko yu rafet yi. Ñun jikko yu rafet yi Sénégal moo yàqu, dañu waxante dëgg. Sénégal toll nañ ci ay kilifa yi nga xam ne dafay wax, ay xale génn day fen, ay magum jëmm ak ay mus ak ay bijaaw taxaw di wax lu dëgg, ay magum jëmm yu ñu yaakaar taxaw di wax li nga xam ne ñoom gëmuñu ko, ay audio di fuité, ay mag yu jëwante, ñii di sàcc, di séddoo bay weerante. Maanaam dañoo nekk ci benn crise de valeur bu manifeste bi nga xam ne képp ku sérieux waroo ko weddi. Cette crise des valeurs là moo andiwaale une crise sociopolitique, moo andi une crise économique, moo andi une crise totale, ndax ñun dañoo nekk ci crise totale jamono bi. Dëkk bi dafa mel ni wopp màgget la, foo laal day métti. Ñun nag ñu soxla ku ñu jubbantil dëkk bi, maanaam ndax yonent Yàlla Yuusuf sax ba mu ñëwee alayhi salaam dafa ñëw jubbanti dëkk bi. Waaye dëkk mënoo ko jubbanti te juboo. Arab mooy wax naan: "Faaqidu shay laa yu'ti." Nee na ku ñàkk dara mënoo ko maye. Mënoo nekk pauvre di may xaalis, mënoo jubbanti ba pare di andi njub. Ñun ñu gëm ni dans le choix de celui qui va être notre président pour ces 5 prochaines années, nous devons être très exigeants. Et ñun ci exigence boobu la ñu toog filtrer ak xool tous ces candidats là yi nga xam ne ñoo taxaw di dagaan baatu askan bi. Ñu bàyyi xel nag les enjeux ponctuels, les enjeux de l'heure, xool enjeux directs yi, enjeux indirects yi. Ba ñu xoolee li yëpp, gis kenn ku nekk lan la ci wax, fan la jaar, ban taxawaay la am, ban doole la ko Yàlla jox, dañu gëm ne amul ku gën a valable, ku gën a sérieux Bassirou Diomaye Faye. Lii moom vraiment moom la Yàlla def. Arab dafay wax nag naan deseelul dof dara ki nga xam ne daa bëgg feeñal si jamono lu Yàlla bëggul mu feeñ, wala ki nga xam ne dafa bëgg contre li nga xam ne Yàlla doxal na ko pare. Donc aujourd'hui, la force des choses fait que kenn moo fi am possibilité gagner au premier tour. Te li may wax nii, état bi, Macky Sall si moom xam na li may wax. Les sondages sont clairs, ndax ñu Sénégal Yàlla daf ñu nattu ñu nekk ak ay gan ci biir réew mi. Gan yi yëpp dañuy def ay sondages de manière périodique. États-Unis bii nekk fii Sénégal ak ambassade France bi, amul luy xew Sénégal lu may neen def ay sondage ak ay enquête d'opinion, defar ay bulletins de renseignement, yónnee ko seen ay kilifa. Te loolu mooy yoon. Un état boo fa nekkee, da nga war a travailler sur le renseignement, renseignement économique, renseignement politique bi, le renseignement stratégique, maanaam lépp li nga xam ne mën na intéresser les décideurs et les ak ñi nga xam ne ñooy jël les décisions, boo leen jox l'information à temps réel. Maanaam ñoom tubaab yi fi nekk yëpp, seen ay renseignements yëpp wax nañu ne Sénégal élection yi kenn moo fi am possibilité gagner premier tour, il s'appelle Bassirou Diomaye Faye. Soo seetloo sax ba xool yeneen candidats yëpp, da ngay yëg ni da ngay comprendre ñoom ñëpp xam nañ ni kii mooy le favori, ndax moom la ñëpp di waxal. Amadou Ba su génnee moom lay waxal, ñoom Pape Djibril Fall moom la ñuy waxal, ñoom Khalifa Sall moom la ñuy waxal, ñoom Anta Ginaar moom la ñuy, ñoom ñëpp moom la ñuy waxal. Donc xam nañ ni kii mooy seen favori, kii mooy gagner élection bi, ndax ku nekk def ko bëgg nekk challenger. C'est très normal nag, et dans un jeu politique loolu mooy yoon. Mais ñun dañoo bëgg a artu Suñu partenaires yooyu nekk fii Sénégal, ndaxte ay information ñu ngi génn, ay messages yoo xam ne ñu ngi koy génn. Messages yi, le plus souvent, ñenn ñu xamul dara ñoo koy jàllale, wala ñenn ñi xam ne ñoo am agenda bi ñu bëgg doxal ñoo koy yóbbu di préparer opinion bi. Dans tous les cas, lu ñu war a taxaw bàyyi xel la, maanaam message yi wax ne le renseignement français pare na pour jàppale Amadou Ba, ndax Amadou Ba mooy candidat au France. Ñuy wax ne ils vont déclarer ay résultats yu bon le jour du scrutin, et cetera, tout ce qui s'ensuit. Damay fàttali rek Sénégalais yi ne leen manipulation yooyu ak tappale yooyu ñun waruñoo jaaxal. Nous devons être très focus. Lii ay tappale la, waaye dañuy wax nag waa France ci boobu, ñi leen di xamal ne leen la coalition Diomaye Président du coalition anti-française. Ñun, nous sommes pas anti-français. Ñun bañuñu waa France, bañuñu waa États-Unis, bañuñu waa Chine, bañuñu waa Japon, bañuñu kenn ci àdduna bi. Ñun dañoo bëgg Sénégal. Lii mooy suñu réalité. Ñun amuñu temps bañanteeg ay ñeneen, dañoo bëgg suñu dëkk et suñu dëkk dañu jaral lu ne. Ñu gëm nag ni dañuy am ay partenaires yi nga xam ne dañu war a jëflante ak ñoom, mais suñu jëflante ak ñoom, dañuy jëflante ak ñoom d'égal à égal. Ñun nanguwuñu colonialisme bi nga xam ne ñu ñàkk jom ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite moom la ñu nekkee woon, lu ñu leen jox rek ñu signé ko. Dañoo bëgg signer des intérêts partagés. Suñu demee bay signer, intérêt Sénégal yor a jiital ci lépp ñuy signer. Te am na lu bëri li nga xam ne Sénégal soxlawul jàmbur defal ko ko. Ñu leen di wax ne leen bu ñu embarqué wu ci faux débat boobu ñu leen di gëmloon leen ñii c'est des aventuriers yi nga xam ne dañoo bañ France. Ñun bañ ñu France, waaye nag ñu leen di artu nag que toute tentative de diabolisation wala boog de déstabilisation du Sénégal après élection yi, pour jéem a xool nu ñu fokkateeg naxee, responsabilité entière bu candidat Amadou Ba ak ay partenaires am lay nekk. Et que Sénégal bu ñu fontoowee wala foo ba jaxase ko, Sénégal dina ñàkk naam, waaye ñoom ñii tubaab bi tam dañuy ñàkk. Te jàpp ma ni Sénégal du ñu war a yàq la, ndax Sénégal potentiel la bi nga xam ne adduna bi yëpp xaj nañ ci. Ñun dañoo dàqantalee le pays de la teranga. Yàgg naa yàgg naa mettitu lu tax naan les lions de la teranga ci football bi, ndax lion teranga, lion bu ñàkk jom rek lay nekk. Lion warul am teranga. Lion dafa war a am xadar, dafa war a tar, day fadde, day lekke, day reyee. Donc mun nañ d'accord nag ni mooy le pays de la teranga. Pays de la teranga boobu nag, teranga yu ko Yàlla jox, man jàpp naa ne adduna bi yëpp xaj nañ ci, kenn ku nekk ci lii mu ci yelloo, kenn ku nekk tamit ci bañ a lor intérêt waa Sénégal. Donc message yooyu ñuy joxe, lii c'est un message bi xam ne que je lance à l'endroit de nos partenaires. Yëg naa ni Union européenne dina yónnee ay observateurs. Ils seront au moins 100 observateurs sur le territoire. Ñu ngi leen di ñaan ñu am taxawaay te bañ a wan ginnaaw le choix du peuple. Ñu ngi leen di laaj tamit ñu am taxawaay tamit ci bañ a engager lenn li nga xam ne mën na andi instabilité dans ce pays et mën na créer le chaos dans ce pays, ndax ce pays est trop beau. Ce pays doit rester une lanterne pour toute l'Afrique, pour continuer di inspirer waate ak di wane ni Afrique, nous sommes capables de bien plus que des coups d'État, des révoltes et des guerres civiles. Donc lii ma wax dëgg Yàlla, message la bu leen lancé muy benn. Ñaar, moom benn message bi xam ne dañu ko bëgg a lancé askanu Sénégal, ndax dañu pare ni 2 fan yi ñu jëm dina am ay experts yuy génn di ñu gëmloo ni les élections sont déjà pliées, Amadou Ba mu ngi jéem a sàcc te dafay sàcc, dina gagné ak nangam. Loolu c'est pas vrai, amul. Dans aucun scénario de tous les sondages yu am ci dëkk bi, Amadou Ba amu ci benn bu mu arrivé en tête. Loolu c'est pas vrai, amul, loolu mënul nekk. Donc bu leen kenn nax, bu leen kenn désorienté wala génne leen ci li nga xam ne mooy l'essentiel. Ñun, ces élections là, incha Allah rabbi, Yàlla moo sal xaar ne qul illahumma malikal mulk, mu ne tu'til mulk man tasha. Ñun Yàlla boobu ñu lay ñaan, Yàlla bi nga xam ne mooy malikul mulki, mu lay ñaan ne ko mayel ñu Jomaay ndam, incha Allah. Et que ñun wax dëgg Yàlla dañoo gëm ni élection yi, incha Allah rabbi, li ñu yëg si terrain bi, gëstu ko, parce que man mii démb rek laa ñibbis Dakar. Maa ngi woon ba ci àllu àll bi, dem naa ba Lac de Guiers, dëkk yu mel ni Jijik, dëkk yu mel ni Foss, dëkk Malla, Sierre, maanaam dëkk yi yëpp on les a ratissés, village village yooyu yëpp, dem xooli askan bi. Askan bu sonn desal bi xam ne askan bu pare. Ñun on a pu assister ay tuubu waa Benno Bokk Yaakaar, ay responsable politique de Benno yi nga xam ne ci localité yooyu ñoo nañ tuub bàyyi Benno Bokk Yaakaar, jàpp si coalition Diomaye Président. Donc ñun tuubal nañ ci ñu bëri bëri. Donc xam nañ ni la Benno amoon Sax ci 2019 ba le passé et boobu ak léegi, seen ay ténors yu gën a ngand sax bàyyi nañu. Ma waxtuma sax ténors yi, waaye seen relais locaux yi sax dañoo gedd le navire de Benno, parce que gis nañ ni le navire a été rempli de promesses, il y a eu très peu d'action. Chaque fois ma joxe exemple, xoolal exemple bu ndaw, mooy exemple dëkk yu mel ni Malla wala dëkk yu mel ni Foss. Mais dëkk bi moom mooy moom Lac de Guiers